Kàddu yi ñuy bëgg a diglu, kàddu Seydina Alxasan Salaam la. Des ko laaj ndax am na ñaan yu waral fan wu gudd. Ñu àndandoo diglu laaj bi ak tontu bi Seydina Alxasan Salaam tontu. Bu ko defee dinañ ci topp benn par benn di ko leeral. Bismillah.
Ndax am na ñaan yoo xam ne boo koy ñaan sa fan dina gudd lool.
استغفار خضر عليه الصلاة والسلام على نبينا عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام، وهو: اللهم إني أستغفرك من كل ذنب تبت لك منه ثم عدت فيه، وأستغفرك من كل ما وعدت بنفسي ثم لم أف لك به، وأستغفرك من كل عمل يا عالم الغيب أردت به وجهك. Waaye foo julli nga wax ko, doo deewaale bakkaar, da nga gudd fan te doo deewaale bor.
Bismillahi rahmaani rahim. Kàddu yooyu ñu dégg di kàddu sunu sang bu tedd bi, Seydina Alxasan Salaam radiallahu anhu. Enregistrement bi mi ngi ko seqoon ak ku ñuy wax professeur Alxasan Silla. Mi ngi nekkoon le 26 mai 1990. Dañoo laaj sëriñ bi ndax am na ñaan yoo xam ne ku koy ñaan di ko gudd fan. Sëriñ bi ne ko waaw waaw. Ñaan gi moo di bismillahi rahmaani rahim. Istighfaarul xudar alayhi salaatu wasalaam ala nabiyina alayhi afdalu salaati wa azka salaam. Wa huwa: allahumma inni astaghfiruka min kulli zanbin tubtu laka minhu summa udtu fiihi wa astaghfiruka min kulli ma wa'adtu min nafsi summa lam ufi laka bihi wa astaghfiruka min kulli amalin ya alimul ghaybi aradta bihi liwajhika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim. Sëriñ bi ni ko boo ko dee wax ginnaaw julli yi, mu di julli yi juróom, da nga gudd fan, doo deewaale ak bor, doo deewaale ak bàkkaar. Seen mbokk Adama Salaam, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.